Di leen bëggewaat bu baax a baax Univers Info TV di amaat nakar boo xam dañ koy partager ak yéen, ndax boo xoolee tout récemment rek convoi bi nga xamoon ànd na ak démb Reug Reug, ci la ñu petre sunu xarit, sunu dëkkandoo. Ci noonu nag la ñu ñëwee fii ci këram, fekk fi maamam imam tamit nekk ci koñ bi, ngir mu def ci ay moom li nga xam moo di témoignage. Maam booy, noo def?
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di fayaat bu baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla moom lépp rek, mu neex mu naqari, alhamdulillahi rabbil alamin. Du tiis nag, tiis la waaye du naqar, ndax Yàlla mooy faxaa li may mooy def lu ko neex. Ñu li Yàlla defee ñu dokk sanu set la. Maak maamam mi jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Man maa ngi tuddee imaam Abdoul Aziz Mbaye. Ngeen baat baal ma sax ci baatu imaam bi ma tudd, ndaxte Abdoul Aziz Mbaye, waaye xam nga comme Abdoul Aziz dañu bari, moo tax ñu naan kunya Abdoul Aziz Mbaye, dëkk Caaroy Géej, ci quartier Marène, ku ñuy wax Aliou Ndiaye Mar nekk chef de quartier bi. Ñu ñëwoon fii nag ci lii ñu wàcc sunu kaw, ñu dellu si rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñu delluwaat si Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax. Salaay salaam dane su la lu la mën a ërwe mu neex mu neex, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu gën a santaat Yàlla, ndax li xew tey Yàlla dogaloon na ko, waaye ñu santaat si Yàlla, yombal am na si, ndax su fekkee ne bitim réew la génnoon àddina, kon ñu ngay ñuy préparé nag, waaye gaa ñuy sa biiri bokk say bokk ndar la fa seen jébbal boromam. Te masala xale bu masala, te gis nga Yàlla ay mbiram, papam doon na ko waajal sax pour mu tukki, waaye Yàlla dogaloon na fii xale bu yaru. Yàlla defoon na papam daal di ko daanaka dakaa may rakki yaayam, mu ne ko léppangoo bañ ne ko dëj bi, mu ne kenn du ko dëjë këram, nañ ko dëjë fii, di nangu na dogalu Yàlla, wax Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xale bu déggaloon ay waajuram la, waaye fekkee loolu waram nag, Yàlla dogaloon na xëy na ay sabab dina am. Bi li nga xam ne mooy xew, sabab bi mooy li ku na Reug Reug moom xale bi tey ñoo bokk mee na maam, xëy na xamante wuñu ko. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam sa àjjana, guddal sanu fan fii si àddina, di nangu dogalu Yàlla. Nañu gëm Yàlla, delloo nag i taxula suma kunta, nañu ragal Yàlla fu nekk, ndax lii du fii rek. Bu nu xool ke ne salaay sallam ñaati doom la amoon, suul juróom benn yëpp, boo ko juróom ñaare mu ne ko 6 mois laa lay rawee. Kon boo toogee ba ne sama yaay génn na àddina wala sama baay bi génn, ngay mën a xoolal yonent bi, 2 weer la amoon si biiru yaayam, moom ñeenteet yaa ja dee juróom be mu tege si ñeenteet mu juróom ñetteet ay tolos, suul na aawam, suul na lépp. Kon ku fi nekk da nga fiy jógee. Yal na Yàlla yërëm ko, ñu yéexa nag te ñu dollee muñ. Bu kenn am looy ñaaw njort, Yàlla ko rey. Bu si kenn ku si kenn bàkkaar, war naa dee, war naa dee, te ñëppaay dee, ni muy deewee nii laay deewee, nii keneen dee. Di ñaan nag li nga xam ne moom la ñuy jub muy élection yi, nañu góorgóorlu, ñun ñëpp benn lañu, ay jullit lañu, ma bu kenn xas kenn. Bu nu wéeroo si Yàlla rek, lu war a am rek mooy am. Ñu ngi sant ñi ko seqal yëpp. Yàlla dafa dogal xale bi génn àddina, yaayam ak dëwur ñaa njaay ñoo bokk ndey ak baay, waaye dëwur ndeysaan si kilifteef jox na doomam yëpp kilifteef gi ñu bokk ñun. Fas ñu yéene dëj du fi am, incha Allah.
Bi mu loolu amee ba gis ngeen ki nga xam ne moo di Reug Reug, parce que ci convoi bi la ñàkkee li nga xam ne moo di bakkanam.
Waaw, Yàlla dogal, xam nga man manuma waat ne ci combat bi la. Man xam nga fekkuma yonent bi ne nit daal dee lu ko óor. Man daal gaañu na bi ma koy tàggee, wallahi dama ne waa ji neel gaañu na ci accident, boo tudda leneen, parce que loo fi wax ñu yóbbu si. Man damay wax li ma óor rek. Man daal óoruma na mu daal faatu na. Am na ñu wax nag, waaye du ma ne diw wax na. Yonent bi ne ndax maa laa yahin, moom daal génn na àddina. Am na ñu fekkee, xëñ na ñu fekkee nag teg seen bët ñoo mën a seede loolu. Loolu laay wax.
Tey boo ñu doon wax ban façon xale la?
Xale bi am diine, du manqué waxtu nag. Yàlla yow waxal te Yàlla man istaxlaari daxal kasiba xusira fitaamu ñëpp luñ la mën a seedeel nañ la seedeel diine. Xale bu yem si loxo la.
Bi koy yaayam indi fii moo su fee jóge si kër maamam. Waaye loolu la Yàlla nangoo liggéey am diine. Xale la, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla fal ko cat bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di sant yéen it ci teew gi. Waaw, su ko idda su amoon loo si sànni rek, macha Allah, macha Allah.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dafay nekk naqar ak tiis, ndax dëkk doomu Caaroy lañ te gis nañ tout récemment rek li nga xam ne moo fi xew, ndax démb ci convoi Reug Reug bi dañ fa am sunu benn xarit daat ci mujjee def choc ba ñàkk bakkanam. Ci noonu nag lañ ñëw seet see xaritam bi nga xam ne moom la àndaloon, d'ailleurs sax moom la nekkaloon ci oto bi ba Yàlla daal di jël bakkanam. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, wax ñu ni nga xam ne moom la affaire bi demee. Sëñ bi, noo def?
Ça maa ngi fi, jëloo char bu baax. Maa ngi nuyu ku nekk si tur ak sant. Ñu ngi may wax Bas lañ may wax, mais Serigne Bassirou Gueye mooy sama tur.
Bas, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw fii Caaroy bokkandoo ak yow naqar ak tiis bi. Tey boo ñu doon wax sa xarit tey nan la def rek ba bi choc bi, maanaam nan la choc bi demee?
Waaw, choc bi ni mu demee, man fekkee ma ko sax, mais moom moto la yoroon quoi. Man tamit damaa yoroon moto. Léegi man bi may toll poste Thiaroye lañ ma woo ne ma defaata demi tour parce que nga ñëw si rond point Sicap bi, parce que booy bi nga àndoon dafa daanu foofu. Après noonu bi ma demee, maa ngi fekk gars yi tiim ko di woo sapeur. Même rek sax moom moo wàcc woon taxaw si wetam doon woo sapeur, mais ni mu taxee si wetam noonu ak ful bi noonu du am aération. Léegi si lañ obligé ne gars yi nañ bàyyi rek moom mu dem, vu que moom woo na sapeur, nañ ko bàyyi mu dem, sinon bu demul rek sa waay fi mu tëdd nii du gaaw a jug, parce que instant moom rek mu ngi fa te kenn du dem, ñëpp ndax ñëpp moom la ñu doon àndal. Mais après si noonu bi mu demee, sapeur nag moo xaw a yéex a ñëw. Waaw, moom moo xaw a yéex a ñëw quoi. Mais bi mu ñëwee, bi mu ko jëlee, si laa ànd ak moom ak benn magam, mais malheureusement bi ñu avant ñu yéeg hôpital, si oto bi la décédé.
Choc bi bu nga fekkee mu tëdd, lan moo nekkoon ci kawam? Maanaam daf doon saigner wala ban anam la daanoo?
Waaw, daf doon saigner parce que moom choc bi amaana lu Yàlla tudd la rek, mais choc bi taxu ko am metti noonu quoi, parce que moto bi mu yoroon, moto bi amul xoos sax defu ko moto bi. Ki mu supporté woon tamit la même chose, amul benn gaañu gaañu. Waaw, mais moom daal xam naa mooy xeer yi, pot lampe yi nekk si digg tali bi, si territoire yi noonu, maanaam ñi am na ñaari xeer yu koy séex, moom boppam moo dal si xeer bi. Léegi bi boppam dalee si xeer bi noonu muy saigner quoi. Léegi li mu doon saigner xam naa looloo ko sonn ak li mu yàgg te deret doon génne si bakkan bi ak gémmiñ gi, mais tëra ak tëraay bu yàgg bi tamit da see joué.
Parce que avant ngeen di woo sapeur yàgg na.
Yàgg na fa trop sax, yàgg na fa trop, parce que def na fa lu mat une heure de temps lu teg si koo xamante ne day saigner deret, lu deret di génne si bakkan ak si gémmiñ. Xam nga loolu tamit day métti trop si xale bu ndaw. Billaahi, jàmbaar dëgg, barki alxuraanu karim.
Tey mu nekk sa xarit, bi nga ñëwee fekk ko mu muy saigner partout, nga dugg ak moom ci oto sapeur bi, ana yan kàddu ngeen mujjee se waxante yéen ñaar, wala moment boobu noonu waxul?
Moment boobu mënul woon wax, parce que même boo ko woowee sax, parce que moom jàmbaar la quoi. Billaahi, boo ko woowee dina jéem a wuyu, mais du mën a wax. Boo koy woo di da ngay sentir yaram bi muy mel ni kuy wuyu, mais du mën a wax au fond, waaw.
Nga accompagner ko ci oto bi, ban moment la perte la daal di ñàkk bakkanam?
Waaw, parce que biñ jógee si ambulance bi, man damaa bëggoon xam ban hôpital lañ jëm moom. Bu ko defee man ma teel a prévenir ay mbokkam, bu ñu fa mënee fekk ñu fekk ñu fa. Après si laa laajte, ñu ne ma CTO lañ dem. Mais bi ñuy jugee Diamaguène di ñëw bay toll côté Nesele, la santé ne sa waay décédé na. Après ñu jaar ak moom hôpital camp bi foofu.
Nga sentir ni décédé na.
Ci laa sentir ne décédé na, waaw.
Tey sa xarit boo ñu doon wax, nan la meloon ak mooy kan?
Koo kañ, billaahi, li ma lay wax, boo génnee fii ak koo mën di taxaw, loolu la lay wax. Barki alxuraan ko, nit ku baax koo xamante amul benn problème, duggul si lu si yoonam nekkul. Barki Seydina Muhammad, jàmbaar, billaahi.
Mu nekkoon tamit ndaw di liggéey.
Billaahi, ñoo bokk fu ñuy liggéey man ak moom, barki Seydina Muhammad. Mais jàmbaar la, billaahi wallaahi wal kitaab, du xalaatuta am dara te du ko bokk ak ay waajuram, barki Cheikhul Khadim, billaahi. Affaire bu metti metti na ma trop nag, barki alxuraanu karim. Mais xam nga rek, am na loo xamante ne bu amee moom da ngay xam ne Yàlla la, te Yàlla moom lu mu dogal moom jaam mënu ci dara, waaw.
Ba tey jii tamit convoi Reug Reug ci la ñàkkee bakkanam, ndax boobu ba léegi gis ngeen Reug wala tamit tey jii démb ak jumelé beeg yooyu, biñ ko yëgee nan la ñu comporté?
Non, Reug moom wax dëgg fa Yàlla moom def na si acte bu rafet, parce que bi affaire bi amee moom, bi mu wàccee nangul woon a dem. Gars yi dañ koo forcé ba sonn muy soog a dem, mais nangul woon a dem, dana day taxaw xaar ba sapeur ñëw ba pare. Mais gars yi ñoo forcé parce que xam nañ ne sinon bu demul rek amaana tey ji booy pour mu ñàkk si bakkanam lu yomb la, parce que instant boobu noonu gars yi Bari nañ foofu te rek bu demul gars yi duñ dem. Mais def na si ay jéego yu rafet sax, yu rafet, billaahi. Te la même chose tamit, démb si guddi gi tamit ñëw na ba fii, ñëw na ba si kër parents yi booy bi, wax dëgg fa Yàlla.
Nekk tamit lu méttee métti. Encore une fois ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Tey lan ngay wax rek jeunes yi nga xam ñi ngi yor moto comme moom, ak tamit ban message ngay lancer sapeur yi, parce que sa biir wax yaa ngi naan yàgg na tamit ngi doon perdre li nga xam moo di deret?
Waaw, premièrement li may lancer jeunes yi mooy lan? Soyez prudent rek, te surtout bu ñuy dawal ñuy sol casque, parce que boobi amaana Yàlla la de, mais li ëpp li yóbbu bakkanam ñàkk sol casque la, parce que boppam moo dal, parce que boppam moo dal. Te sapeur tamit maanaam amaana man damaa yaakaar ne du si sapeur yi, si état bi la. Parce que démb man bi sapeur ñëwee, man loolu laa doon xuloo ñoom, ma ne leen carrément: yéen lan moo tax bu leen nit woowee faa ngeen def une heure de temps balaa ngeen soog a ñëw? Après ñoom tamit ay nit lañ, si lañ ma expliqué, ma xam ne carrément fautif bi du si ñoom, parce que nee nañ ma carrément secteur bi benn ambulance moo fi am, benn ambulance moo fi am, te bu ñu woowee cas urgent dañuy dem foofu traité kooku ba pare, bu ñu woowaatee feneen tant que pare ñu fee duñu mën a demaat foofu. Ma comprendre leen si loolu, xam ne carrément loolu du ñoom, wax dëgg fa Yàlla. Parce que ñoom bu ñëwee automatiquement man loolu laa doon wax ak ñoom, mu ne la moo tax bu leen nit woowee pour ngeen ñëw brusquement rek problème la, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom tamit ñu expliqué ma détail ni mu demee, ma xam ne carrément lii am du ñoom, parce que man mënumaa concevoir yow secteur bi ak ni mu toll yëpp di am benn ambulance. Loolu am na loo xamante ne tey jii maanaam loolu neexut a sax génne si gémmañ di ko wax, barki Alxuraanu Karim. Secteur bi ni mu toll yëpp di am benn ambulance, yow ku la woo fii Pikine ba Sicap Mbao benn ambulance moo fi am. Buñ la woowee Pikine nga dem foofu Sicap, bu amee tee soog dañuy xaar kii ambulance bi ne Pikine libéré ki mu yeb ba pare soog a ñëwaat Sicap. Loolu tamit loolu dafa yéeme, barki Seydina Mohamed. Dëgg la nag booy ñu ngi def soog, ñu ngi dee de, mais barki Alxuraan ko lu si ëpp maanaam lu si ëpp maanaam yéex a am ay jàppale lay doon, billaahi. Parce que am na des fois soog yoo xamante ne nii des fois nit dina tëdd si tali bi di saigner, bu teelee am lu ko dimbali rek amaana mën naa sauver wu quoi, mais bu yéexee rek sa waay xam nga saigner moom dafa metti quoi, billaahi, loolu la quoi.
Lan moo la gën a marqué ci sa xarit? Lan moo la gën a marqué ci moom?
Saa kii kañ bàyyi li ma kii mënu maa wax si moom yenn yi sax, billaahi.
Fàtte abadan daay.
Kii comprendre woon kii maanaam dari jàmbaar quoi, billaahi, jàmbaar la, barki Seydina Muhammad. Parce que donte moom papaam nekku fi, mais maanaam moom bàyyiwul yooyu xel, chaque jour mu ngi xëy nekk si, billaahi, chaque jour que jëfee mu ngi xëy nekk si, xaarul daraay kenn, billaahi, lu mu am moo ko may boppam, billaahi, réew góor la quoi, Yàlla xam na ko.
Am na solo. Ñu ngi la koy jaale waat encore une fois bu baax a baax, di la wax Yàlla na Yàlla may xolu muñ, waaye tamit njaboot gi nga xam ne moom lañ fi bàyyi Yàlla teg ci loxo, ndax sa biir wax yaa ngi naan ku bëgg yaayam la. Tey lan ngay wax yaayam?
Ah, xanaa di ko mosoo rek. Man instant bi mère bi mënu ma kaa xool sax, billaahi, mënu maa xool mère bi. Xam naa boo leen ko doon gis sax dama leen yebal ne leen boo leen duggee fee jox leen turam, mais boo leen demee fee ngeen laajte ko. Instant bi man xaw ma sax nan laay xoolee yaayam, barki Alxuraanu Karim.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.